El Malick Ndiaye, président bu Assemblée nationale, moom nag demoon na ca ziar ba amoon ca Louga. Moom nag yëkkati na fa ay kàddu, fàttali ni la ma waxoon kii di ministre Moustapha Diop. Ñu dem ànd ak Modou Diouf déglu lam ca wax, ñu dellu si.
Fii nag su ma fi ñëwee, dinaa jaajëfal bu baax a baax waa Pastef Louga. Ginnaaw bu ñu waxee officiel yi nga xam ne ñoom lañ ànd ak, ndax ñoo fi nekk di xeex, di sonn, di def lu ne ngir parti bi taxaw fii ci Louga, ndax nag yombul woon. Damay faral di dajeek ci jamonoy xeex bi sama xarit monsieur le maire, monsieur le ministre ci jamono yooye, Moustapha Diop. Ma ne ko: "Sëñ bi, tee ngaa ñëw balaa muy xat, ndax yëf yi jeex na te yow ñoo bokk génération." Mu ne du ci dal, waaye yaakaar naa ne léegi moom xam naa ne du ma ko bañal. Maa ngi ko koy wax léegi nii rek ci néeg bi.
Ayca, mi ngi noonu, El Malick Ndiaye moo yëkkatee yooyu lay kaddu, Assane Mesere.
Waaw, am na solo. Kàddu yi Alhaji Malick Ndiaye, ndax fi mu tàmbalee dafa gërëm ña nekk foofa, xam naa ni daal taxawu parti ba. Mu ni si jamonoy xeex bi, mën naa ni jamono yi ñu ko takkalee lam bi rek boobu muy woo Moustapha Diop pour naxanteeg moom. Moustapha Diop faaliwu ko. Ma ne ko doo ñëw si sun kii bi gaaw balaa xat. Mu ne ko Ah.
Te noonu la demee. Sa digganteeg Yàlla.
Jamono yooyu la wax de.
Nii nga ko waxee nii, takk lam bi pour bëgg mu jàppale.
Loolu laa wax.
Loolu nga wax kay.
Lan laa wax?
Xam nga loo wax.
De, lan laa wax? Wax ma li ma Déedéet, yow mi may relancé kay, xam nga li ma wax, lan laa wax?
Yow mi wax, boo xamul loo wax. Man nekkuma fii pour di la expliquer waat loo wax. Waaw, dama ne na li nga wax ndax noonu la ko waxee.
Lu ma wax laa wax.
Loo wax nga ni jamono ji muy takk lam bi, na mu bëggoon mu jàppale ko, moo tax mu ne mu pour mu ñëw ci parti bi.
Waaw.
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 Ma ne na ndax noonu la demee.
Waxuma ne ni mu demee de, man li mu wax laa wax. Dama ne la li El Malick wax.
Waaw.
Moom laa bëgg a wax ba pare doog see def sama jàngat.
Amee da nga cee yokk lu ci bokk.
Lu ma si yokk lu ci bokk?
Xamoo ban période Xamoo ban période la woon dina yaa ngi tudd turu.
Lan laa si yokk? Dana jamonoy xeex bi. El Malick waxul loolu.
Ah kay.
Dana jamonoy xeex bi maa ngi doon wax ak moom pour mu ñëw balaa xat. Lan laa wax de? Man la mooy jamono ñu ko takkalee lam bi, mooy jamonoy xeex bi. Ah, biñ leen bàyyee lañ tekki lam ba. Ah, lan laa wax de? Am da ngay relâché, da ngay relâché, xamoo ko.
Demal yow rek.
Ah, da ngay xaar ba am loo relâché lu leer ni toog nga si lu leer nga doog a relâché. Mais bu fekkee da nga ni bëri léegi ne naa relâché rek te xamoo li ngay relâché, doo dem. Relâché day ànd ak taxawaay bu dëgër boo xamante ni boo ko relâché, ñii seetaan da nga xam ne ah, kii kat li mu relâché dëgg la. Mais nit ñi bëri nga ni xaaral ma relâché ko, li kenn musu koo gis. Ni bëri mu ne xaaral ma relâché ko, am turu relâché moo la neex di relâché loo war a relâché. Dégg nga, day ñor, relâché day ñor xom. Am na solo élément bi nga teg. Élément bi nga teg, El Malick Ndiaye di si wax. El Malick nii si jamonoy xeex bi doon na gis Moustapha Diop di ko woo naan ko sëñ bi tee ngaa ñëw balaa xat, mu bañ ko, mu bañ. Waaye fi mu nekk nii xam naa dana ma ko nangul ndax maa ngi ko doon wax léegi. Foofa la yem. Lan la ko doon wax ak fan ak lan moo sa topp, loola xam ma ko, ndax gis naa kilifa yi ko jàngat, chroniqueur yi si jàngat yëpp.
Yow mi dem ba xam ne jamonoy lam bi la ko wax, waroon ngaa xam lam ko wax ak lu mu ko waxut.
Yan jamono la ko wax? Yow mi teg élément bi rek leeral ma yan jamono la.
Jamono ba ñu dalee xeex yàgg na. Pastef ba mu dalee xeex du tey.
Non, jamonoy xeex bi moom mooy defal ndànk.
El Malick bi ñu ko takkalee lam bi yàggu fi yàgg boobu noonu.
Ñaata weer la?
Xaw ma ko.
Ñaata at la?
Xaw ma ko.
El Malick moom lañ njëkk a takkal ni Sonko lañ njëkk a jàpp. Laataa ñu jàpp Sonko takkal nañ El Malick.
Waaw, ba avant loolu xeex bi yàgg naa am te takkaluñ leen ko. Loolu laa la bëgg a wax.
Léegi da nga see bëgg a génne lii, da nga see bëgg a génne takkal lam beeg yooyu, da nga koy bëgg a génne ci xeex bi ak jàpp gi.
Assane, pare nga?
Ne damay laaj nag, man peut être man jàngatu gu ma dara.
Man maay toog fii, maay poser question.
Non, waaye question yi ngay posé baaxul.
Poser ma question.
Mais question yi ngay question moo baaxul.
Waaw, loolu yow la engagé.
Non, engagé ni ñuy seetaan.
Ah.
Moo ne jamonoy xeex bi non.
dee pare nga rek nga
Non, man pareegu ma.
Pareegut, bàyyi ko mu yegg.
Jàngatu gu ma sax bay pare.
Ah, ay ca kon yow la ñuy déglu.
Dama ne la si jamonoy xeex bi biñ takkalee lam El Malick Ndiaye, nee na booba de Moustapha Diop xaritam la woon, te booba mi ngi takk lam bi. Mu ni Moustapha tee ngaa ñëw nga jàppale ñu. Moustapha lànk ni ko ñëwuma. Bi mu tasewaateeg moom nag, mu ne ko Moustapha maa nga la doon woo naan la ñëw balaa xat nga bañ, léegi de xanaa doo ma ko bañal.
Léegi nag ndax Moustapha nanguwaat na wala nanguwut, ñun am nañ droit toog ñaan. Waa parti Pastef nañ taxaw ñaan Moustapha Diop mu ñëw dimbali ñi ñu fal, jàppale leen. Bu fekkee mën na leen a dimbali, jàppale leen pour gouvernement bi gën a mën a dox, mu ñëw, ndax ñoom buñ ko soxlawutoon duñ ko woo ba koy ñaan. Kon Moustapha Diop na ñëw dugg parti Pastef, jàppale leen ci liggéey bi, ndax am nañ yaakaar ne buñ ñëwee ñoom jàppale leen, réew mi fii mu nekk dana fi jóge. Ndax yaakaar naa ne nit ki nga di ko topp boobu faloogoo ba falu, continuer di ko topp, am nga xam-xam boo gis ci moom, am na compétence boo gis ci moom, waaye am na njub goo gis ci moom, moo tax muy topp Moustapha Diop pour bëgg mu ñëw jàppale ko ci gouvernement bu Sénégal bii. Léegi nag Moustapha moo ci des, dana nangu ñëw jàppale leen wala du nangu, loolu moom Moustapha la. Bu Sonko noppee na ko woo ñaan ko, président Bassirou Diomaye ñaan ko, comme que El Malick ñaan na ko, moom Moustapha mu ñëw jàppale leen ñu ngën a génn ci guute gii ñu nekk bu dee dañ seene. Loolu lu am solo la, ndax bu leen leeroon ni ña nekk Pastef Louga mën nañoo gañe Louga Moustapha Diop, te am nañ xam-xam booba soxlawut muy gis Moustapha Diop, mën na ko wax ne ko: Moustapha, ah yow de jamonoy xeex maa nga daan wala ngay bañ, waaye gis nga ko fi mu ne nii, ñiñ fi teg gone yu ndaw lañ te ñoo la gañe. Fi mu ne nii c'est trop tard, wees na. Léegi nag dinañ xool ba xam yow épinglé nañ la wala épinglé la, affaire yoon ak yooyu, na nga fexe ba bul ma woo, ndax man ba ma daan woo faalewu ma woon, yow it baa doo dem ba di ma woo. Jamono daa tëradi de, ndax Moustapha mën naa dem ba naan ko waxal ak sa gars yi, ñu ngi may woolu, épinglé nañ ma, dinaa delloo, xaaral mos la tuuti. Te boobaat El Malick du si man dara, ndax da koo bañaloon. Voilà, lii daal laa si jàngat joxe hélas.
Kon bu ko nanguloon, buñ ko épinglé, kon du am problème. Loolu laa dégg ci sa ay wax, Alaaji El Malick de, kàddu yi mu yëkkati, peut-être am nga jàngat boo ci def bu teg nit ñi niñ ko gisee.
Waaw, El Malick de, jàpp naa ni li mu def nii dafa juum. Waaw, juum na juum gu rëy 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 rëy, parce que lii jaaduwut. Maanaam El Malick moom bi mu nekkee ci ay xat-xat, amul fenn fu Moustapha Diop wanee ni xaritoo na ak El Malick. Amul fu mu ko yëkkatee kàddu sax di jéem a wane ni mook El Malick am nañ ay relation. Te pourtant nekkoon nañ ci jamono yoo xamante ni jamono yu doy waar la. Jàpp naa ni foofa ca Louga sax am na ay ndaw yoo xamante ni bi yàggoon nañoo am ay jafe-jafe. Te terewul ndaw ñooñu continuer nañ ñafe di ñafe ba tey li am am ba Moustapha Diop foofa ca Louga la fa xew xew fa. Loolu ay ndaw ñoo ko liggéey. Ndaw yooyu li ñu def noonu yëpp tey El Malick loolu la war a gis. Du moom mooy fàttali fu mu doon waxee Moustapha Diop lii, du moom moo ko war a fàttali, parce que ci kaw mu ko di ko fàttali rek te mu am ay ndaw ñoo xamante ni bii daj nañ lu ne pour yëf yi yegg si.
Projet bi waaye.
Dafa mel ni dangaa taxaw ci ñoom li ñu am, gisoo ko, waaye di gis séentu pour gis ki nga xamante ni ki mooy Moustapha Diop ba tey. Yow mooy ki nga xam ni moo fees sa bët, dafa mel ni li ndaw ñi def feesul sa bët. Loolu erreur la. Te El Malick dafa war a xam ni fi mu toll léegi ci parti bi, El Malick mooy troisième Mooy deuxième personnalité de l'État, deuxième safurla, mooy deuxième personnalité de l'État, occupé poste boo xamante ni bi président de l'Assemblée nationale.
personnalité.
Mu am cër bu mag
ci réew mi.
Te loolu li ko ko jox mooy ndaw ñooñu nga xam ni ñoo doon xeex ak ñu mel ni Moustapha Diop di jàmmaarloog ñoom. Ñu mel ni Moustapha Diop bu seen pexe juboon,
wallaay duñ fi ne tey.
Kon El Malick tey du toog fee mu toog, waaye keneen a fay toog. Kon El Malick ndaje ma mu nekkoon sax bay yëkkati kàddu du ko def. Kon El Malick dafa juum, dafa juum, erreur la def. Xam nga àddina moom bu nit ki wàccee yoon, wax ko ne ko wàcc na yoon ngir mu xam ni li mu def waru ko def, parce que li mu def nii day naqar, dina naqari ñu bare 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 bare, parce que waru ko def quoi.
danga koy
Man damay xool À chaque fois.
Mais est-ce que Moustapha xam-xam?
Àddina. Man damay xool li ma am. Li loolu bokkoon na ci li tax Sidy Lamine neex ma trop, parce que Sidy Lamine dafay xool li mu am ak koo mën a jël moom, après li mu am lay valoriser, moom lay jël yëkkati ko teg ko ca kaw. Du nangu li mu amee nit di ko wax ne ko lële moo gën a kii ak lële moo gën a kii. Mais am na ñoo xam ni li ñu am gisuñu ko, li ñu amul rek la ñuy xool. Loolu nag njuumte la. Pare yenn saa yi li nga am nga di ko xool day tax nit ñi naw la, day tax nit ñi respecté la.
Weg la.
Moo tax demoon nañ ba télé yëpp jël nañ ñi nga xam ne jàppoon nañ ko, mais terewut seen bët a ngi ci Walfadjri rek. Lan moo fi téye Walf? Pourtant débouché nañ ñëpp, kuñ jàpp ni kii koo tuddee lii sax ñu jël ko. Lan moo téye Walf ba nëgëni? C'est parce que Walf dafa xeebut li mu am.
Wallaay.
Pastef nag dama jàpp ni warul xeeb benn yoon li mu amee, parce que li mu amee dafa am lu mu traversé loo xamante ni bii tey waroo ko jëndee leneen.
Déedéet.
Te li El Malick wax ni warta taxawaat di woowaat Moustapha Diop, rawatina koo xam ni nee nañ la ay rapport Épinglé nañ ko, def nañ ko kii, ku mel noonu soxlawoo ko.
de la épingle.
Donc jàpp naa ni El Malick
Kon yow gisoo Moustapha si biir gouvernement bi?
Gisuma ko fenn.
Ah.
Gisu fenn laa ko gisut.
Ah, nee na ko léegi dooñu ko bañal, ñu ngi si ba léegi. Ñu ngi Ah, nee na ko xanaa léegi dooñu ko bañal.
Waaw, mais gisuma ko fenn. Gisuma ko.
Borom xam-xam bu toll noonu mu topp ñu topp.
El Malick jiitewut gouvernement bi dafa.
Waaw, da koy ñaan Rek.
la jiite. Waaye dama déglu ma rek, jiitewut Assemblée nationale la jiite.
Assemblée
Mais bu ñaanee Moustapha, bu Moustapha nangoo.
Non, non, non. Assane, bul tàngal sama xol waay naan waay bu ñaanee Moustapha.
Mais nee na léegi xanaa dooñu ko bañal, ma ngi koy ñaanaat.
Ah.
Na ko Ah.
Njuumte la rek.
De du ñoom te dañoo wax liñ bëgg.
Njuumte la rek. Njuumte la.
Waaw, waaye loolu lañ bëgg ñoom.
Xam nga mënoo dëkk chaque jour rek.
Waaw, xam naa ko, mais loolu lañ bëgg, dañoo bëgg Moustapha ñëw jàppale leen, te xaj na ñu ngi wër ñeneen. Loolu pour réew mi jëm kanam la rek.
Peut-être mën na am da doon kaf sax Oui.
Pour réew mi jëm kanam la rek. Ku si am xam-xam nañ xoole ñi am xam-xam ñu jël leen.
Am na solo, am na solo mesere.
Ah, Moustapha donte booy yi ndaw ko gañe Louga.
Assane, doo ma dimbali lay war a sul ngir Yàlla, bàyyil maag Moustapha moom ngay waxal. Ah non, mais vraiment.
D'accord.
Assane, yow da ngay.
Moustapha dafa am mbooloo, daa am mbooloo Louga de.
Assane.
Am na mbooloo mu bari de.
Mën na nekk ah. Acca.
Mbir mi du ay mbooloo, Assane, xam nga àddina léeg-léeg sax nga gis nit mu bari mbooloo trop, mais da ngay xam ni mbooloo mi ko topp du mbooloo, du ñu waaja mbooloo mi.
Wala peut-être am na luñ ko toppee.
Dafa am mbooloo yoo xamante bokkut ak, xam nga am na mbooloo yooyu wër, am ñoo wërut. Dafa am mbooloo yoo xam ne li ñuy wër ci waa ji alal lañ soxla ci moom.
Wallaay ndeysaan.
El Malick mbooloo mu bëgg réew mi lay wër. Moustapha Diop amut mbooloo moomu. Mbooloo mu xamante ni mi Moustapha Diop am mbooloom lu mu leen di xontee. Bu ko bu yorut lu mu leen xontee ñu ba ko.
Wallaay.
Yaa ngi dégg, El Malick ñi bëgg réew mi lay wër te Moustapha Diop amu leen.
Lay waxal.
Donc bokkuñu lu ñu soxla quoi quand même.
D'accord.
Ah.
Jërëjëf, am na solo, Alaaji.